Sénégalais amul dara lu muy làq.
D'accord.
Macky Sall dafa transparente, li mu bëgg a wax moom lay wax. Sénégalais yi diaboliser nañ ko façon bu ne, nee naa la daf ko attan, moo mën a yem, lu mu fi wax attan nanu ko.
Bamba Fall, dégg nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Nee na Amadou Ba li tax gañewul élection yi, président de la République Macky Sall moo ko jàppalewul. Bu ko jàppalewoon comme ni Ousmane Sonko def Diomaye, amaana Diomaye Faye du gañe élection yi. Ban jàngat nga am ci lu Waaw.
Nee naa la. Bamba Fall Mais Bamba Fall.
ko xam-xamee ko ci Macky Sall. Waaw.
Nee naa la dañu mer rek. Xam nga defet dafa metti ci doomu aadama, di nga mer, moo tax ma ne woon tekk, bugguma wax. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk boo toogee di nga xalaataat.
Nga yaakaar loolu tamit, honorable, amul, parce que gis ñu Macky Sall fenn fu mu taxaw sax wax ci Amadou Ba.
Non, amul. Mais Macky Sall lan lay jàngalati Amadou Ba ci politique? Jomaay, Sonko dina topp Jomaay parce que Jomaay xamul li muy def, xamul li muy wax.
Sonko.
Il faut que Sonko topp ko.
Donc defal li, tout à fait.
Waa kay, Amadou Ba ci xam-xamam, ci mais yow président am, ci yaroom, ci tegginam, ci xam li muy def, lu ko Macky Sall di gunge mu mel ni xale bu fer. Jomaay xale bu fer la woon, dafa feroon.
Waaw, mais
Ba léegi dafa fer, dañ koy jàngal. Xamuloon présidentiel. Il faut que nit ñi jëlaat seen xel.
D'accord.
Xam ni dañu meroon. Bamba Fall, defet dafa metti. Dafa mer mu génn wax, mais bu demaatee ba ci kanam dina xam ni Macky Sall du ci lenn. Ñun ci suñu bopp ñoo róobe, ñoo xeex suñu bopp.
Yéen a gatsa gatsa.
Waa, ñoo def gatsa gatsa bu Sonko bi, ñun ñii ñoo ko def suñu bopp, gatsa gatsa.
D'accord.
Waa, ñu daal di perte. Moo am nañ ci génne Macky Sall, defu ci dara. Ñun laa Macky li mu waroon a serve Sénégal daf ko serve ba mu jeex. Incha Allah mardi mu jeexal takk ci bopp état bi mu yoroon.
D'accord.
Def na li mu waroon def. Ñun ñoo waroon a xeex sunu candidat gagné, ñu def gatsa gatsa.
D'accord, yaakaar naa honorable loolu am na solo bu baax a baax. Ah, nee naa la mbégte la à chaque fois bay toog yow di waxtaan ak yow, naam ni ko Sénégalais yi gisee. Ah, nee neen yow moom man sa doom laa. Moom moo tax des fois sax da ngay toog di ko jaale naan Abdou. Di leen jaajëfal tamit ci loolu bu baax a baax. Di leen wax ne émission boobu man ak moom ñoo ko defoon. Su ma juumul dafa jógee Amérique yàggul dara, ma ñëw toog ak moom waxtaan ak moom. Mu ne woon bu Bassirou Diomaye Faye jëlee li nga xamante ni moom mooy réew mi mu xaru. Honorable, yaa ko waxoon.
Maa ko waxoon.
Waaw, bi ngi noonu.
Maa ngi.
Waaw, léegi nag bi nga xamante ne ni élection yi jàll na, ñu bari di ma envoyé vidéo bi. Ñu bari di ma woo naan ma fan la nekk, dafa xaru wala. Honorable mi ngi nii toog. Vidéo boobu bu mu amee nga gis mu viral.
Abdou.
Naka la la def?
Vidéo bi, Abdou, dama saf Sénégal ba sama lépp buzz lay doon.
Ci wane na ko parce que après def na coow, ku nekk ñu ci yey di yàbbi.
Abdou.
Waaw.
Léegi laa la wax li la politique. Dañ ko waroon a jàpp. Kenn ku ci nekk bëgg ki nga bëgg. Amul saaga ndey. Amul wax sa morom lu bon. Abdou. Sénégal laay waxal, da ngeen a fàtte ni ñi fi waxoon xaru yëpp xaruwunu. Abdou. Li may wax bu dul dëgg nee ma du dëgg. Sonko demul ci bàmmeelu baayam toog fa. Ni ko tey damay rey Macky Sall wala mu rey ma, damay jël bakkanam wala mu jël sama bakkan. Am na wala amut?
Tout à fait.
Mu dem sukk ci peggu ndeyam ju tedd jooju ni ko ñaanal ma, damay jël bakkanu Macky Sall tey mu rey ma wala duma rey. Woo ma taxaw, ñëpp taxaw, mu ne ko tey nga jël sama bakkan. Loolu du xaru. Ousmane Sonko moo dem seeti Macky Sall nii nag jomm ak kanamam. Seeti Macky Sall, ñu defante akolaatu bopp yooyu ñuy def.
Accolade.
Ñu defante ko ci ki mu ne woon da koy def Samuel Doe. Mi ngi ne job, maa ngi ne fajj seen kanam, xaruma tey xaruma la.
Honorable nag tontu de leen yéen ñi ko doon laaj gal leen.
Maa ngi nii def ba mu baax, xaruma tey xaruma lëg. Yéen nag bëggu leen jàmm, bëggu leen ku ne ci jàmm. Damaa taxaw barki démb ak samay doom fii ci Delta Airlines.
Vidéo tamit viral na.
Non, loolu dafa rëy. Abdou, maa bindoo noonu, sa yaaya mel noonu.
Waaw.
Lu ma def mu saf doomu aadama yi, munuñ ci dara. Yàlla kiyee ko def.
Tout à fait.
Na mu def Jomaay def ko président. Ma yéene ko ko lool nag. Aw ma benn xolub iñaan ci moom. Bu ma sañoon nii Macky Sall def réew mi mu def ko ba wàcc.
Waaw.
Sénégal ñoŋ. Abdou, sénégalais yi rek ñoo doy waar rek bëgg sama yëf waa Pastef. Pape Alé Niang coxolaan Sax daf ma estati.
Non, vidéo yi kay gis nañ.
Mais ni Coura Macky ñëw na Pastef.
Si ah bon.
Over my dead body, Abdou. Damaa gërëm président Macky Sall, mu defal ma lu baax lii, daf maa won yonent bi. Takkal ma garaat boo xam ne ba may dee du mësa dañ.
Dëgg la.
Abdou, lu may wuti Pastef? Abdou, lu tax sénégalais bëgg nu kaf? Lu tax sénégalais xamuñu kaf? Lu tax sénégalais bëgg ma nekk ci fitna? Ay sama mag dafa juboo Macky Sall, ku mu jubool ma jubóog moom, ku mu xulool ma xuloog moom, ku ko xas mbaay ma dal sa kaw yow.
Kon Macky Sall, li Sénégalais gis que ni mook Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jàmm ngi ci am, loo tax nga bëgg a yow it.
Maa nga ak ñoom.
Jeex na.
Sama mag jaako moo leen woo ca pale ba teral leen, wax ak ñoom, teg leen ci tànk yu baax ya mu ne woon.
Tout à fait.
Ma gis ko. Nee naa la ku mu xulool ma xuloog moom.
Ku mu bëgg.
Ku mu jubool ma jubóog moom, ku mu bëgg ma bëgg.
Vraiment.
Te gis naa ne dafa bëgg Jomaay.
Loolu dëgg la.
Dafa naqari sénégalais. Looloo tax ñu ne dama dem ca Sonko. Musuma jéggi Macky Sall, man Macky Sall laa.
Mais ku Macky jubool nga jubóog moom.
Ku mu jubool ma jubóog moom, ku ma gis mu toogal.
Loolu leer na.
Ba gis ko mu muuñ rek. Nee naa kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Man maa mel noonu, dafa naqari nit ñi. Ba ñu may taf ak fu ne ñu yóbbu ma fa, Coura dem na Pastef, musuma dem Pastef, maa ngi ci sama mag ja. Waaye nag dama leen di wax lu baax ndax damaa gis juboo bi ma juboo. Lii rek la, Abdou. Du woon lenn, defewu ma ko dara, ñooñu samay doom lañu. Ñuy kaf ki ci digg bi noonu. Pastef la ka seq ma seq ko. Ñun ñaar ñam Macky lan.
D'accord.
Ku seetaan vidéo bi yaa ngi dégg nuy xaqataay ba ma naan Coura mooy Sonko, Sonko mooy Coura. Ñoom ña ngay xaqataay.
Diomaye mooy Macky.
Mais loolu du kaf, loolu ñëwuma Pastef yow. Maa ngi ci Macky, ayama Macky. Na leer ci bopp sénégalais yi. Ñuy rumbandaat.
Ku yàq sa wax defaraat ko de boobu.
Man ku yàq sama wax defaraat ko, kaay ma wax la ñu ci gën a iñaan.
Ñooyal.
Waa APR.
Moo ah bon?
Ñoo koy tagee.
Non honorable, d'accord.
Ma ni APR.
Non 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 honorable.
Déglul ma wax la rek, man samay wax day leer.
Waa APR ñoom ñooy.
Du ñëpp de. Samay wax dañ ko gaaw a yàq.
Waaw.
Dafa am ay kaña yu ndaw yi ci nekk.
Biir APR.
Ñoo may jël di ma tage yow. Mais di ma bëgg a yàqal yow Macky Sall rek. Démb ci moom laa jógee.
Ah bon, gis nga Macky Sall démb?
Ay yow sama mag ji, fii laa toog, fii ma toog nii.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Babacar Sy, barki weeru koor bi. Mu ne ma kër téléphone.
Sa waay la.
Coura Macky ci loo ne? Ma ne ko xanaa kooku. Kooku ku moom? Mu ne ma man la président. Ma ne ko sama mag ji loo dund doy.
Du ma dee.
Ana lu xew?
Waaw.
Mu ne ma ndax sa billet Màkka bi jëli nga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñu ngi lay woo ci suba ba léegi.
Ndeysaan.
Abdou, Macky Sall lu ko waay wax ci réew mii.
Non,
Nee naa la du Jomaay sama xarit la.
Waaw.
Sonko sama xarit la léegi.
Waaw.
Mais bu ñu wax Macky lu ñaaw, déggoo lu baax li ñuy waxal Macky.
Tout à fait.
Samay xarit lañu. Dafa naqari waa APR nan dee. Man ku Macky toog a ree ak moom a ree ak yow.
D'accord.
Su ma gisee nga wax ko lu ko naqari, maa ngi sa kaw. Ni ma xaritoog ñoom, bés bu ma déggee ñu wax Macky Sall lu dul noonu.
Non, duñ ko Waaw, d'accord.
xarit ga tas. Xarit ga tas.
D'accord.
Wax ko sénégalais yi ñu dégg ko, li ñuy mën a yàq ay wax. APR ñu iñaan yi ñoo ma tage noonu démb.
Non, APR waruñoo def Ak li li nga def yëpp xeex ndax kii tey ñu.
Ñoo ma tage. ci seen groupe yëpp lañ ko dugal. Nee naa la ba mu méttee la ma Marème Faye Sall mu baax ma xam yaayu nation bi. Daf ko xam ba àll bi takk jëppét. Man ak Xaadim Gueye bu Italie ñoo doon xuus di jàll. Nee naa la 50 dëkk Sénégal rek. Man 50 dëkk laa doon xeexal, ñu nekk ci 50 dëkk. Muy Amérique.
Kon honorable, da nga doon xeex.
Du ma nelaw.
Opposition bi di xeex ñi nga xamante ni ñoom moom nga bokkal mi APR.
Mais man yow man rek. Man yow duñ ma, man dama ni.
Waaw.
Waa kër Sonko yi, est-ce que gënuñu maa bëgg APR? Am na ñu ma ci bëgg de.
Non, am na.
Am na ñu ma bëgg APR bëgg. Boo bëggee Macky Sall danga may bëgg, doo am choice. Mais gis nga boo sikki sàkk ci Macky Sall, man noon nga may def, ndax la ma koy wax la dul neex, te man gita ngaa sama gën a lu ne. Man nii laa mës a mel. Du politique ma ko defal.
Mais boo deflu woon nii say wax day yàqu de, honorable.
Samay wax day yàqu, ñu ne dem naa ca Sonko. Ana lu may daw yow? Man lan laa war a daw? Man lépp lu ñuy teralee góor, Macky Sall teral na ma ko, sama mag ji. Lu Sénégal yëg ak lu nu yëgul. Cedd ko li yaabe. Géwél amul ku la defal lu baax wax ko ba Sénégal yëpp dégg ko.
Dëgg la.
Macky Sall ak jabaram dañ ma fonk, teral ma. Kan lañu mës a woo ci ñiy wax waxtaan nii rek ci réseaux sociaux bi, di la yóbbu seen kër? Lu ma leen liggéeyal, lu ma jël risque.
Teraleen teral nañ ma ko, mooy yëg ma. Man Coura Macky.
Dëgg la de.
May xëy rek, Macky ngi dem, may daw ci Sonko. Xanaa kon nit ñi ñoom xamatuñ ma nag, sama dëggu nag, yow nag fiis nag.
Waaw, dëgg la de.
Ah, nañ ma jàmmal nag.
D'accord. Ah, mi ngi noonu, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Man bu dul tey, yàgg naa ko wax émission bi moom musa def ak moom. Nee naa ko nit ni yow lay mel, boo xasee ba jàpp maam dara du la tax nga deñ. Te boobu ba léegi ku ko xam-xamee ko ci Macky Sall, naam wax ji lu muy bari bari yëpp, moom ba tey danaan Macky Sall. Kon yaakaar naa loolu ku dëgg ak ku ki nga xamante ne nii gëm na ko mu àndal, moom moo koy def. Mais honorable, sànq yaa ngi wax ne li tax Amadou Ba ñàkk élection yi, waa APR dañ ci bokk. Naan bi ñu defee élection yi ba ci suba gi, dañoo dem siège ba jël ay militante. Dégg nga lu ñu wax, neen li tax Amadou Ba ñàkk élection yi, Adji Sarr ci la bokk. Ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Nañu bàyyi Adji Sarr tout tranquillement. Déggoo li ma la wax? Waa APR dafa am ñu ci bokk. Yow xoolal Sénégal, li may wax xam nañ ko. Kañ la ñu jóg dimbali Amadou Ba?
Bi élection yi jege.
Macky Sall moo woote conseil des ministres ne dem leen ngeen jàppale ko, ci la ñuy doog a génn. Sénégal comprendre ma, nee naa la dañu slow, seen mentalité yi dafa am ñoo xam ne seen mentalité yi dafa slow, surtout genn wàll gi politique.
Ji nañ ko Adji Sarr de.
Adji Sarr du ci dara. APR dafa am ñu nekk yor seen bono bopp, ñu am gaaf, ñëpp sikk leen ci xajalaate ak yaatal ak bëgg lu baax.
Mais tamit honorable, est-ce que loolu tamit boo ko xoolee du doo ko.